Yëpp ci ko war a jàpp. Sànq rek Jimbori nga koy wax, ah, dañ ko war a protéger moom Wally Seck.
Man de duma ca dem.
Comme mu ngi génn na Sénégal yëpp
Aji Mboori, man de duma ca dem.
Boo demul nga jàpp affaire bi rek.
yuuxoondoo bés bi.
Ma jàpp ko xanaa ci internet bi.
Waaw, nga seetaan.
Mais sa waay jox ñu image bi, image bi nga xam ne
Jàpp Feeling Dakar. Ma jàpp ko Feeling Dakar.
Waaw.
Wally Seck dafa jënd benn chaîne en diamant buy jar 35 millions.
Eh woy Samba.
Waaw, boo tàppee rek di nga ko gis. 35 millions boo xam ne moom la ko jëndee, chaîne en diamant la. Boo tàppee rek di nga gis ni mu ko jëndee, États-Unis la ko jëndee. Mais il paraît que clip moo tax mu jënd chaîne boobu, clip. Donc ñu bari jàpp ne Wally warta def loolu. Ma ni leen ah kay, war na ko mën a def parce que bu dee social mu ngi dimbali ñi mu war a dimbali. Donc comme mu ngi dimbali waate nag, sañ naa jënd chaîne buy jar loolu. Bu fekkoon ne dimbaliwul kenn, ñu ne Wally mii kat lii muy def ci fii na ko def ci jaamu Yàlla yi, nit ñi ñaanal ko.
Yoon.
Mais terewul moom chaque jour que Dieu fait mu ngi dimbali ay doomi aadama. Damay wax rek te Yàlla tax, ndax buntu këram bi chaque jour day fees.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Mu ngi nii. Waaw,
Man xool, su ma xamoon ni lii la sax damay dem.
dem jëm fan.
Dem ñibbi. Déglu ma, gis nga dund loo fekke.
Waaw, teraanga àdduna bët.
Teraanga àdduna bët.
Waaye ndeysaan,
Ku teral yaay teral baay ba baay dem, ngay teral doomu aadama yi di def social. Génnal. Man léegi bi ma ñëwee damaa tiit.
man kay wax naa ko, mu ngi nii, buntu kër gi day fees del.
Léegi nii damaa tiit. Buntu kër gaa ngi fees dell. Kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la ak naka la, te da ngay dee lépp bàyyi ko fi. Kon dund ci. Nit ñi nañ bàyyi li ñuy def.
Loolu moom yeneen na ngeen
Nañ bàyyi li ñuy def. Kenn ku nekk li nga sentir ngay def, yëg-yëg ngay def, li nga sentir def ko, loolu ngay def. Jimboori mu ngi nii da daan sol mbaxanaam bu rouge, mais dafa dem ba solatul mbaxanaam bu rouge parce que yëg-yëg boobu la am.
léegi bàyyi na ko. Waaw,
Léegi sénégalais ñun lan lañ bëgg? Mais dund loo njariñ loo fekkee. Booy liggéey daal na feeñ ci yow.
wallaay wax waxoon na ko de, nee na man dama ñaan Yàlla am jet privé comme ñëpp, dawal ci oto yi rafet yi.
Te star la nag. Waaw kay, waaw. Léegi nag am na yoo xam ne du débat. Close. Merci.
Donc le Faramareen de Golden Boys Jimbori, est-ce que ànd nga ak ñiy wax ni warut a jënd seen bu 35 millions?
Ñooñu dañ ko yorul rek.
Moo tax jënduñu ko.
Dama koy dóor,
Li ngay defee.
dama koy dóor, xool ko mbaxana bi.
Déggal kii naan waa Sénégal uti leen ay muslaay, wax nga dëgg de.
Non, xam nga ñooñu.
Waaw.
Xam nga tey vraiment musique dafa am fu mu dem. Yaa ngi dégg. Te Wally Seck tamit. Wally Seck, man lu ma bëgg a xam, moom moo waxal boppam ni moo jënd seen bi.
Lu ñu gis la nii, ñaaxarañ loo jëf ko nii ci sinabam, wax prix beeg lépp nang tant de dollars la ñu évaluer ko en CFA mu doon 35.
Waa xam nga man Wally Seck ay affaire am fii ak mat na 3 mois xaw ma un an ferme. Dama tàmbali lépp lu ma déggul ci gémmiñam rek du ma posé loolu.
Doo ko gëm. D'accord.
Parce que Wally tamit dafa nekk ko xam ni gars yi dañ ko bëgg a def oto mbalit. Pôle bu ñu duy rek ñëw xëpp. Comprendre nga li mu la wax? Yow nag kuy def mbott mu tëb nga tàcc.
D'accord.
Boo moytuwul di nga tàcc ba sa loxo yi booy.
Kookan la.
Waaw, ñi nga xam ne nii sawaay lu tëb rek nga commencé naan Wally nii, Wally naa, Wally nii, Wally naa. Xam nga am na ñoo xam ni soxor giñ soxoree Wally léeg-léeg day nelaw ci seen xol yi. Clip boobu mu yéegee lool di naaw, gis nga niñ ko def. Man de bu ma sañoon dëgg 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 dëgg, gis nga Wally Seck mi, wala affaire bi nii, affaire bi nii bu fi yamoon nii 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 neex na, du dëgg.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Génnal nii rek.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que olof dafa doon wax ni tëb sa tëbinu baay
Waaw.
dina rëq sa ndigg, mais bu yàggee nga mën tëbin bi.
Bu yàgg.
Du dëgg. Gis nga fi sa papa tegoon sa tànkam, nga ñëw ba teg fa sa tànk, yaa ngi dégg, ñëw ba ñi ko doon ñàkkanteeg sa papa di ko ñàkkanteeg yow, ndam la. Gis nga ñii lim seen beeg yooyu, nañ fexe fi seen papa tegoon seen tànk ñu tego fa, wala seen papa lii tànkam fii la ko tegoon, lu waaye am muñ soxoree ko ko.
Li ko wax ah.
Ah non, man de damay laaj rek, damay laaj rek wala kii doon lii ci papaam, yow nga doon wër di fen, yaa ngi ak yàq der ba pare.
C'est la ndono quoi. C'est la ndono quoi, ndono.
Xoola lu Yàlla defar kenn mënu koo fay. Te man de bu ma fekkoon ngantam taal muy telli telli, Bu ma amee sama kaasu ndox dama koy naan, mais duma ko ca sotti.
Non, boo ko sottee jariñul dara.
Jëriñul dara. Gis nga lii nii bu ko defee takk ko ci boppam, moom toll niveau am toll na foofu.
Loolu ëpp, est-ce que weesuwu ko?
Am na wala amut? Du dëgg. Niveau am toll na foofu. Mais tey jii ndax nit yi dañ ko gis ak kuukare, dañ ko gis mu am bàyyi nit ñi wala?
Déedéet.
Xoola moom bu la déggee sax yéene na la.
Comme yow mii la yëkkati xaalis bu bari yéene la ko yow.
Ndéygee indiwu ko de, indiwul dara, joxuma dara.
Non, léegi daa bëggoon waal nga ñëw ci kanamu waale mu jox la.
Non non, du noonu. Man buñ ma joxoon yóbbanteem ma jox ko.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Xoola xoola xoola, sama wërsëg moo tolloog may nelaw mu indil ma ko.
Wax nga lu garaaw, sa wërsëg tolloog ngay nelaw.
Waaw, parce que tey jii bu ma gisoon kenn mu war laa jox yow, damaa war a dox loolu pour mu ñëw ci yow.
Ah, man kay def nga ko ba tàyyi.
Mais xam nga lan la?
Waaw.
Lu tax kooku ne ma diw mii dama ko bëgg a jox temps? Xam nga nit moo ma woo ne ma Aliou mii temps laa ko bëgg a jox.
Wallaay.
Maa lijjanti ba dem mu jox ma xaalis bi. Ma ñëw ba fii ci yow ne la woo ko téléphone nga ne ko jox na ma ko.
Nga ne ko jox na ma temps.
Lan laa def?
Ma jox la ko.
Lan laa def?
Waaw, loolu moom yow moom defal nga ma ko yow.
Waaw, loolu la quoi.
Waaw, man
Waaw, def nga.
Mais dama ne dafa ne yow Waly Seck da Waly Seck Waly Seck non non non
lan laa def? Xoolal xoolal guddi googu nelawuma. Ma ñëw xoolal, ma ñëw ku ma wax rek nga ne ma suba Jimbori bu la jàppee ba pare.
non non, man duma la def dara de, duma la
Bi ma ko woowee téléphone, xam nga lan la ma njëkk a wax? Xoolal, dama ko woo téléphone Jimbori te dama doon tiit kat ma koy
Ah ah.
non.
Jimbori mu ne ma xool yow lan nga ma yebee, xoolal ma yebee yow.
Ah déedéet déedéet, xoola Aliou Aliou Aliou
Yow lii iññaan la wala lan la? Yow lan nga ma yebee yow?
300 000.
Aliou, xoola waa xaaral ma wax la, déedéet, man sama wërsëg moo tolloog ma tëdd mu indil ma ko.
300 ñaata mille la?
Te xoolal barke Seydina Mouhamed, billaay wallaay,
Aliou yow keroog moo
Waaw.
xam nga dañ ma yónni woon. Xam nga dañ maa yónni woon ni ma am demal jox Waali. Ma dem di jox Waali. Waali ni ma ndey ana Jimbori? Ma ne ko Jimbori ma nga fa, mu ngi fa. Comprendre nga?
Waaw.
Mu ne ma am jox ko. Ma ne ko déedéet, téel après yow nga gis ko joxal ko ko sa bopp.
déedéet déedéet, parce que yow xam nga ni Waly Seck yombul gis.
Aka jafee gis.
Non, déglu ma wax la, man sama wërsëg Aliou, waaw ma wax la dara Aliou, sama wërsëg moo tolloog moom ñu jox ko ñu mu indil ma.
Bala nga koo teg bët. Sa wërsëg moo toll ci tëdd di nelaw. Ne ko yëtal ma kii.
Yow keroog ba sa wërsëg tolloog ma indil la dam de xoola su ma fa toogoon di ñux ñuxi la illaa man du ma def loolu.
Waaw, danga maa indil de. Waaw.
Gisoo damaa dem lijjanti ko ba mu ne kocc, ma teg ko sama loxo waaxu ñëw ba fii ne la ko jàpp, parce que bis boobu sa wërsëg moo tolloog loolu Aliou, duma la ko bañal, waxal rek.
Moo tolloog loolu. Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Moom indiwu fi dara dara dara, ñu waxi kese di ma envoyé vidéo.
Sant nañ bu baax. Sant nañ bu baax te gërëm. Toppkaa bi jeex na, waaye bëgguñu woon moom mu jeex nag, mais faaw mu jeex. Lem lem lu mu neex neex du dund.
Topp kaa bi moo gudd, gaa yaa ngi koy kaas.
Ah. Non.